Mbokk yi suivre seen site Public SN TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte dañuy am à chaque fois di leen rek dégtal li nga xam ne moo gën a fës ci wàllum xibaar. Moom mi nga xam ne ni moo di nag Fatou Abdou Ndiaye, nekk journaliste chroniqueuse foofee nga xam ne ni moo di ca télé des médias, daal dinay rek xam ne tey jilee daal dinay rek daal di dem déposé li nga xam ne nii moo di rek ab démission am, daal di koy annoncé ñi nga xam ne ni ñoo di waa groupe des médias gannaaw 15 ans d'années de collaboration ak ñoom ñooñee. Daal dinay rek xam ne pare na ngir dem xool yeneen horizon. Moom nag Fatou Abdou Ndiaye mu ngi rek daanaka jaajëfal ñi nga xam ne ni ñoo ko doon suivre, di leen rek xam ne mu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon ci yeneen ci ay yeneen plateau yi nga xam ne ni dina ko def ak it yeneen horizon. Daal ne moom nag Fatou Abdou Ndiaye bu rek nga xam ne fan yi ñu génn yenn ci ay problème it amaloon na ko yenn ci ay daanaka ñi nga xam ne ni ñoo di ko doon suivre, gannaaw ba ñu ne rek da doon def propagande li nga xam ne ni moo di Pastef ca boobulee télé, donte sax xamuñu raison wu li nga xam ne ni moo di démission am foofee ca Sen TV. Moom daal dinay xam ne rek ne mbégte la woon mu ànd ak ñoom ñi nga xam ne ni ñoo di rek ay collègue am 15 ans yoo xam ne ni daal dina fay toog liggéey fa ba tey jëlee mu am li mu am ba sax mu nekk ki mu doon. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la doon àndal. Te it moom Fatou Abdou mu ngi rek daal di xam ne ni mu leen di jox dig daje beneen yoon ci yeneen ci ay mbir ya nga xam ne ni pare na pour rek daal di koy defal boppam, jël yoonu boppam ci milieu bi nga xam ne ni moo di milieu journaliste nga xam ne ni da yàgg na di koy def depuis 15 ans ba tey jëli nga xam ne mu ngi rek daanaka exercer li nga xam ne ni moo di bile métier. Ñu koy ñaanal bu baax a baax fa fépp foo xam ne ni rek mu ngi fay daal di dem. Di leen jaajëfal mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen jotaay xibaar. Yaa ngeen jëf.